صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وسلم تسليما. آسي مرسية لشيخ إبراهيم فاتح بكي. بسم الله غادر المريد moom lu ko soob lay def ci am murid. Huwa allasi yafalu ma yurid.
Aljuma 15 ci weeru gàmmo, yamook aljuma le 22 octobre ci atum 2021, di bis bi nga xam ni ci la sëriñ bi tànn ngir teg xeeru yeesalaat jumaay Daarul Moxti. Di bis bu màgg boo xam ni nag dafa dajeek bis bu màgg boo xam ni Daarul Moxti dañu ko daan màggal bu dul woon ak tegu xeer bi di feeñ jamono Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti. Na ko sëriñ Moussa ko waxee, 15 ci weeru gàmmo di alxamis, gaynde gi ñëw di yëmmu. Bis boobu tey moo tombeek bis bi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadoul Bassir woo njabootu borom Daarul Moxti gépp ngir teg xeeru yeesalaat jumaay Daarul Moxti. Mbokk yi nag, bis bi fàttali nañu 2004 bi Serigne Cheikh Khady wooyee mboolem njaboot gi yëpp ñu maasa teew fii ci pénc mi, ñu yeesal jumaa ju njëkk ji fi nekkoon. Waaye fàttali nañu le 1er mai 1966 bi nga xamee ni Serigne Mouhamadou Awa Balla woo na njabootu borom Daarul Moxti gépp ngir taxawal jumaa defal ko borom Daarul Moxti, te waxoon ca wax ju rëy jëni: bu ñu ma joxee ma def ci, bu ñu ma joxut ma ànd ak njabootu borom Daaru Moxti gii dem ca port ba ca Ndakaaru di yann ñu di ma fay ma di ci def ba keroog mu yegg. Ki nga xam ne moo bi waxtaan wi mooy architecte bi nga xam ni moo yore liggéeyub jumaay Daarul Moxti. Kenn ku ne xam ne ni liggéey bi liggéeyub yeesal la, waaye am na ay soppiku yu baree baree bari yoo xam ni dana ci am ci biir gi, ci biti gi ak soroor yi, te loolu liggéey bu mag lay laaj. Moom la doon leeral.
Di leen nuyoole ak kii nga xamante ni moom mooy architecte bi, mi ngi tudd Thiawo Kandji. Moom nag mooy architecte bi nga xamante ni liggéey yu bare moom la ko Cheikh Mouhamadou Mountakha dégg. Moo defar pencum Daaru Minam mi, moo defar yi tamit Poroxaan ak liggéey yu bare. Moom nag moom la ñu tànn tey jii ngir mu ñëw taxawee liggéey bi nga xamante ni moom mooy liggéey borom daaru. Kon ñu bàyyi leen ak architecte bi Thiawo Kandji.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Bu ma leen nuyoo ba pare, nuyoo bi ma jiital ci sëñ Bass Anta Niang mi nga xam ne moom moo ñu sant liggéey bi, ànd koog taalibe yi, sëñ Mafal Fall ak waa Kër Daaru yëpp. Waaw, liggéey bi nag, bi ma ñëwee dañoo def état des lieux. État des lieux bi ñu koy def, waaw, bi ñuy def état des lieux bi, dañoo ñëw xool ne jumaa ji ñi ngi ko def ci 1 hectare 400. Liñ tabax ci jumaa ji aussi 6000 mètres carrés la. Donc 1 hectare 400 yi mooy lii lépp ñu tabax ci 6000 mètres carrés. Ñu testé jumaa ji, xam ne yax bu njëkk bi moom baax na, amul benn problème. Mais comme dañ ko bëgg a yeesalaat, il fallait ñu gën a yëkkati digg bi, defaraat décoration intérieure bi, defaraat ko ba nga xam ne jumaa ji day wuyu Daaru Musti. Parce que booy wax dëkk bu nekk li muy wuyu mooy na jumaa ja mel. Bu ñu la dëkk jullit bu ñu la wax rek, boo ñëwee jumaa ji moo la war a njëkk signaler boppam. Ñu bëgg nag jumaa ji signaler boppam, signaler daaru. Bu ñu ñëwee ci lu lañ déparé, defar décoration bi, fexe ba nga xam ne jumaa ji foo toll di nga ko séen. Boo duggee ci biir tim daal di ne ah gongo. Donc daal looloo tax nag tey ñu ñëwoon ne dañ leen ko présenté globalement, ngeen xool ko, ñu wax leen budget yeeg yëpp. Bi ñu xoolee xayma budget bi tim ci 1 milliard 800 la tombé. Li tax mu nekk 1 milliard 800 nag mooy que liñ fi fekk dafa dëgër. Donc ay transformation, rénovation rek lañ fiy def, defaraat ko ba mu gën a yànj. Jërë ngeen jëf.
Moom mi doon leeral nag, boo demee ca Daaru Minam, jumaa ja fa nekk moo ko fa def. Boo demee Poroxaan, Jumaa ja fa nekk moo ko fa def. Tey jii moo ñëw Daarul Muxti fas yéene ànd ak nun ci liggéey boobu. Ginnaaw ba mu daanelee ay kàddoom nag, jox nañu kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xuddus mi yore kàddu njabootug borom Daarul Muxti.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay ziyaara, di ñaan Yàlla sunu borom mu may la kattan ak wér ba lii nu fi dajale ak yeneen ak yeneen nga mën koo defee ni nga ko bëggee te nu ànd ko ak yow. Di nuyu bokk yi fi teew yëpp, di la seedeel ne mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom Daaru Muxti, buntu kër yëpp, ñëpp wuy si nañ la. Képp ku ci am gàllankoor it, sa ndaw teew na. Loolu nag mooy li nga xam ne bokk na ci li gën a am solo, ndax woo ña nga war a woo ñu wuy si la, déglu say kàddu, lu am solo la. Kon nag yow rek la ñuy déglu ci joxoñ booy joxoñ ne def leen lii, aw leen fii. Su boobaa rek mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp, ci ñi nga xam ne ci deret lañu ak ñi nga xam ne ci aju lañu bokk, ñooñu yëpp kenn ku ci ne la la ca war danañ ko def ba mu mat sëkk. Di yokk tuuti ci li nga xam ne moom nga waxoon fële ca kër ga, te mooy ginnaaw bi nga xamee ne feeñal nga sa yéene ak fas ko yéene ànd ak ñëpp, taxawaay boo xam ne bi ñëpp rafetlu nañ ko. Dañuy fàttali mbooloo mi ne leen li nga xam ne moom la architecte bi wax léegi, 1 milliard 800 yooyu nuru na lu bari, waaye itam mbirum sëñ bi moom, ku ko xam dëgg-dëgg da nga xam ne lépp lu ñu yëkkati ngir sëriñ bi, bu soobee Yàlla du taxaw. Kon nag kenn ku ci nekk la la war mooy nga daal di takku te góorgóorlu, kilifa gu nekk soññ sa njaboot, la nga xam ne mooy la fay daje ñu indi ko teg ci loxol sëriñ bi, mu teg ko ci loxol ñi nga xam ne ñoom lay toppatooloo liggéey bi, ci njiitul sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mohamadou Awa Balla. Leneen la ca des moom mooy sëriñ bi ci boppam tey tàmbalee na ci 40 millions yoo xam ne tàmbalee na ko ci tey ji, te fas yéene lépp lu ko ci waay lu waay indi mu defal la ko ci. Boo yoree loo xam ne itam da ca bëgg a dugg, dina la booleeg ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi, nga ñu wan la bunt ba nga xam ne fa ngay jaar ba dugal fa lool. Waaye li ci gën a tee am solo rek moom mooy mboolem njabootu borom Daaru Muxti gi nga xam ne wuy si nañu la, kenn ku ci nekk boo fi jógee nga soññ sa njaboot, xam ne sëriñ bi sumb na loo xam ne borom Daaru Muxti la ko sumbal. Te képp koo xam ne que da ngay wuyoo borom Daaru Muxti, sa loxo war naa feeñ ci loolu, sa xam-xam, sa doole, sa lépp war na cee feeñ. Loolu kon mooy li nga xam ne moo nu fi dajale, muy liggéey boo xam ne ci sëriñ Mouhamadou Awa Balla jaar ci sëriñ Cheikh Khady, ñu ci xam ne ñoo ci gën a fes loxo ci li nga xam ne def nañ ko ci ba fii ak fi. Liggéey yooyu nag day doon liggéey yoo xam ne waxtu wu nekk kenn ku nekk boo ñëwee la cay sa tolluwaay nga feeñal ko ca. Ndax sëriñ Abbas mi nga xam ne moo ginnaaw sëriñ Cheikh Khady moo toogoon, amoon na ci yéene lool ba tàmbali woon a xool maanaam dayoo bi lan lay tolloog yooyu. Yàlla nag moom mooy dogal. Loolu moo tax sëriñ bi moom itam jàpp ne kon liggéey yooyu yëpp fa mu ko fekkoon dafa fas yéene ànd koog mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu borom daaru gi. Te liggéeyu juma boo ko xoolee dafay mel ne waxtu wu nekk am na les ci war a def. Dañ ci war a def nag benn mu woyof lool, nga xam ne daanaka du jar kenn di ko yëg, wala mu xaw a diis, wala mu xaw a bari, ñu yëgal ko ñëpp, kenn ku ne barkeelu ca. Loolu nag mooy liggéey bi tey. Liggéey bi mooy yeesalaat, ni ko architecte bi waxee léegi, yeesalaat lay doon, waaye yeesalaat lay doon bu dëgër nag lay doon, ndax dafay ànd ak ay technique yoo xam ne incha Allah bu noppee kenn ku ci ne da nga xam ne lii moo taxoon sëriñ bi wax, lii moo taxoon sëriñ bi yëkkati kàddoom, bëgg ñëpp ànd koog moom. Kon bu ñu ko gàttalee rek moo di sëriñ bi woo na ñëpp, ñëpp wuy si nañ ko, sant na ñëpp itam, kilifa gu nekk nga sant sa njaboot, tax ñu lu ñu dajale ñu indi ko def ko ci liggéey bi. Waxtu woo xamee ne nag am na koo xam ne kii moom xëy na lee dafa bëgg a def lu baax, te loolu muy def dafa bëgg a xam fu muy jaaree. Incha Allah bu jokkoo ak sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla ak ñi muy àndal liggéey bi, danañ leen wax fañ leen jaar ba loola dugg. Sëriñ bi nag dafa wax ne maanaam kër borom Daaru Muxti di ab xaaj ci kër sëriñ Touba dafa nekk loo xam ne lii nañ koy dundalee waxtu wu nekk mooy nii, moo di ku fi nekkal borom Daaru Muxti, ku fi nekkal sëriñ Touba, looy def lu nekk da nga koy waxtaanee ak moom, yëgoo ko ak moom ba nga xam ne joxe na ca ndigal. Moo tax keroog sëriñ bi yabal ñu dem ci sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Xalifatul muridiya yabal nu nu dem won ko nii ngeen gisee plan yi nii, ñu won ko ko, xamal ko ne nag sëriñ bi moom dafa wax ne bu fekkee ne jubu na la, ñu dal cay jublu, su fekkee ne neen teg leen ko ci suuf, ñu teg ko ci suuf, sa ndigal rek lañ ciy déglu. Mu xamle nag ne lu rafet la, lu baax la, te ànd naa ci neel sëriñ bi bu soobee Yàlla danañ ko ànd ak moom ci kaw ñaan ci jàpp ci ba nga xam ne fa mu bëgg mu àgg fa rek dana fa àgg, na mu bëgg mu mel ni dana ni mel. Ànd ko xol bu sell bu rafet boo xam ne kenn ku ne xam ne diggam ak borom Daaru Muxti. Loolu moo tax sëriñ bi wax ne kon mi ngi seedeel ñëpp ne leen sant na ko, am na ci moom itam cofeel gu toll ne gi nga xam ne moom la am ci borom Daaru Muxti, te loolu mooy li nga xam ne moo am ci barab bi. Kon gannaaw sëriñ Muntaxa ak bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal borom Daaru Muxti ñëpp nag, kenn ku ne kon léegi tàmbali rek mooy li ci des. Tàmbali boobu nga xam ne nag moom la fas yéene def, ci la dugal 40 millions yooyu di wax nag kenn ku ci ne loo yor rek nga dal koy indi dugal ko ci. Su ko defee bu soobee Yàlla ni mu bëgg mu mel ni rek dana mel. Loolee mu waxoon itam ne dafa bëgg ànd ak ñëpp, loolu moom lii wone na ko, kenn desul ci njabootu borom daaru bi. Kon wax ji daal mën naa bañ a gudd ba mu ëpp. Li muy wone rek moom mooy sëriñ bi woote na, wuy si nañ ko, digle na, digle bi nañ ko topp, te moo di kenn ku ci ne foo nekk rek loo mën nga def ko, dajale ko, indi ko, def ko ci liggéey bi. Yaakaar naa ne li ci des sëriñ Abdou Samad dina ko gën a mën a leeralaat, bu ko defee ñu xam nag fan la ñuy jëm ak naka lañ koy defee. Sëriñ bi bu fekkee ne loolu dara desul, kon ñu mën koy def. Kon loolu mooy ndigal li, loolu mooy ndigal li, moom mooy daal na ñëpp farlu daal, fas yéene ni mu ko bëggee rek mu amee ko ni, ndax li mu bëgg bu ko ni amee rek li mu bëgg dinañ ko am. Te liggéey bi moom liggéeyu sunu borom la, liggéeyu jàkka moom innama ya'muru masajidallah man amana billah.
Ginnaaw ba mu daanee kàddoom nag, jox nañu al imam di Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Mouhamadou Awa Balla mi nga xam ne mooy imaamu raatibu Darul Moxti. Sëriñ bi dénk ko liggéey bi ak mboolem lu jëm ci diine ji ci Darul Moxti. Moom itam leeral na, soññewaat ci néegub sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni moom la ñuy tabax, taw annal masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rajauhum muhaqqiqun wa mulikuhum fi abadan ma la yara malik. Rajauhum muhaqqiqun wa maliku fi abadan ma la yara maliku. Binaauhum yaalu walaysa yansafil ama barisu ala wala fa munsafil. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuh. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, ñu ngi siyaare ñëpp, ñu ngi ndokkal ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Kàddu yu gàtt lañ ci indi leeral yi fi fu mu toll, fu mu tàmbalee bi ak si fii. Sëriñ bi dafa baaxoo woon 15 fan yu nekk ci weeru gàmm, mooy bis bi nga xam ne moom borom daaru ganoon àdduna, mu di ko màggal. Bi mu toogee am yéene liggéeyal borom daaru juma, mu seet ne nit ku nekk anniversaire am daa am cadeau boo ko war a jox, muy mu ci anniversaire boobee. Loolu moo tax mu tànn liggéeyal jumaa yi borom daaru ji jox ko koro Maam Cerno Ibrahima ci anniversaire bi tey jii. Kenn ku nekk li mu gën a bëgg nag, boo koy jox cadeau moom koy jox. Maam Cerno Ibrahima jumaa la gën a bëgg, jàkk la gën a bëgg. Baay Cheikh Khady dafa ma nettali ne ma Maam Cerno bi nee ba sawratul, dafa woo Sëñ Modou Awa Balla ne ko daa bëgg nattal ma sama diggante buntu néeg bi ak penku 20 mètre, defal ma fi jàkka ma dafa jullee si. Ndax man damaa tàmm julli jàkk ba jàpp naa bu ma jëlee fu jàkk de mel amu julli. Mu liggéey jàkk ji ci biir kër gi, moo yor Sëñ Abdu Xudoos mu di ko jiite. Kon kooku yaakaar naa ne boo ko joxee cadeau ci bisu anniversaire ne ko jumaa laa lay defaral, loolee da xolam daan ci sedd. Liggéey bi nag bi ko suñu tegee suñu loxo, dañ ko yaatal, formé commission boo xam ne mooy saytu liggéey bi. Am na commission boo xam ne moo yore finance, li fi dugg ci xaalis ak li fi dugg liy génn, ñoom ñoo koy saytu. Am na commission boo xam ne ñoo technique, liggéey bi ñoo koy topp ba xam normes yi ñu ngi dox la doxul. Am na commission boo xam ne Moo yore main d'œuvre ak mobilisation, moom sëñ Kara lañ ko joxoon. Am na superviseur, moom la joxoon sëñ Bas, am na nekkoon coordonnateur bi. Liggéey bi nag dem na ba agsi fii, lépp pare na, tàmbali rek a ci des, te ji lañ bëgg teg xeer bi. Commission nag bu noppee, ñoom daañu dajawaat. Bu ñu dajawaatee, dañu xool naka liggéey bi doxee, kañ lañ koy jox. Ay commission ñoo koy décider seen bopp. Bu noppee nag wax ko sëñ bi ne ko kii lañ bëgg a jox liggéey bi, bu sëñ bi approuvé loolee dox. Kon daal lii mooy kàddu yi. Jàpp naa ne dañ ko tàmbali, dana àgg, ndax li ma wax léegi, Sëñ Tuubaa ko wax: binaa oom yaaloo wala seen wala seen safil, seen néeg faw da jëm kaw te du wàcc mukk. Dina te ku ba wàcc, ku ko suufe suufe. Binaa oom yaaloo wala seen safil ama bari ula fa man safil. Kon yaakaar naa liggéey bi, yaakaar naa sëñ bi da ko tàmbali te dana ko àgg. Liggéey ko par commission lay doxee. Buñ paree ñun commission ba da daje seet nuñ koy doxalee ak kon ñu koy teg ci loxo. Buñ paree wax ko sëñ bi, suñ approuvé loolu dox. Kon daal loolu moom lañ bëgg liggéey bi. Dañ li ci mooy tam sëñ bi wax na ko léegi, liggéey murid nu mu baaxoo doxee, kilifa ku nekk sa waa kër ci yow lañ ñëw, la ñuy jox yow lañ koy jox, nga jox ko sëñ bi. Waaye mooy ñu aju ci Daaru Musti ba ñi xam ne ñu gën ne feneen tam yéene lif ci jumaa ji, bu leen benn compte boo xam ne ci lañ koy def. Ku ci bëgg barkeelu, ci compte ba ngay jaar def ko. Am na numéro boo xam bitim réew la, am na numéro boo xam biir réew mi la. Ñi xam ne tënkuñ ci daaru te bëgg bokk ci liggéey bi, compte bopp ci la ñuy jaare. Mais ñi aju ci daaru moom, kon ne sëb sëriñ ngay def. Kon nag liñ bëgg liggéey bi bëgg nañ, ñaan nañ itam bu liggéey bi commencé, chaque mois dañ toog seet liñ liggéey ak li des, seet liñ fi indi ak fu ñu ko dugal, lépp dañ ko leeral ba lépp de transparence daal li ñu bëgg moom am ci. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñaan tàmbali ko ci jàmm, àggale ko ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li tax sëriñ bi taamu bis bi mooy bis bi nga xam ne ci la borom Daaru Muxti gane àdduna. Mu jàpp ne suñu ci tàmbalee liggéey bi, mu mel ne luy door a judd, barke borom Daaru Muxti bi dana ci feeñ. Loolu yaakaar naa noonu ñu ànd ak borom Daaru Muxti ñëpp gëm nañ ne lépp luñ koy nuróolee di ko dëkkaleeg moom, loolu xel mën na caa dal. Kon looloo tax sëriñ bi jàpp 15 fan yi ci gàmmu yi, muy bis bi nga xam ne ci la borom Daaru Muxti feeñe woon àdduna. Kon loolu itam da cee baax loolu ñu xamaale ko, ndax mbir mu nekk bis bi dafay am lu muy tekki, waxtu wi am lu muy tekki, barab bi am lu muy tekki. Kon fii ñu ko defee ak ni ñu ko wax ak bis bi, yaakaar naa ne suñ xel mën na cee dal bu baax a baax ci ne ni ko sëriñ bi bëggee noonu rek la koy amee. Loolu laa fàtte woon a waxaale, moo tax ma ne sëriñ bi ma dolli ko ci. Jërëjëf. Xanaa rek.
Architecte bi muy wax daa wax ne 1 milliard 800 mille moo koy def. Waaye mooy loolu mooy goro liggéey bi. Waaye finition yi lépp lépp ak décoration yi ak tapis yi ak sonorisation bi lépp dama 3 millions, dama 3 milliards moo koy def. Loolu fàtte wax. Te li ci des mooy li ma fàtte wax mooy sëñ bi bi mu ne tam naa liggéey, mooy sama loxo laa ci njëkk a def, yëkkati na 40 millions def ci liggéey bi. Ba mu ko defee bàggal, sëñ Njaga Mbàkke moom sëñ Mahamadan bëkk dama ñëw na fi indi 2 millions 275 mille. Mamor Sall moom sëñ Sall ñëw fi indi 4 millions. Ñun waa Kër Si Mourabal tey suba dajale leen 4 millions, dañ ko sëñ bi. Dañu bëgg daal lépp lu fi dugg rek ñëpp xam ne lii dugg na. Waaw, fii daal si bi jox na 40 millions, ñun jox nañ 4, Mamor jox na 200 et quelque, 2 millions et quelque, sëñ Mamor Sall jox na 4 millions. Loolu la bu fi dajeegu ci xaalis.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma ixfir lii maa laa yaxlamu wala yula tu'axisni. Allahumma ixfir lii maa laa yaxlamuuna wala tu'axisni, wala tu'axisni bi ma yaquluuna. Nee na loolu lu muy firi mooy, nee na moom sëriñ Bass dafa leen a bëgg a wax ni moom kenn la ci yéen. Nee na gënuma ci kenn. Nee na léegi Yàlla mooy sunu borom.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.